Aoudu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xalimi wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax te di leen ndokkeel ci tàmbalik weeru koor yi. Ñaan suñu Borom mu defal nu tawféex te nangul nu mbooleem lu ñu ci jàmm te fulal nu ko bi barkat Cheikh Al Xadim. Nu delsi nag fas yéene tàmbali jotaayu naafile yi nga xam ne doon nañ ko ànd ak yéen daaw ngir di ko jotal ñi nga xam ne dañuy taxawee naafile yi, ci naafile yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Souhaïbou bu Mbacké bii di Xurratul Ayni. Kon ci guddi gi nga xamante ni moom mooy guddi gi njëkk ci weeru koor yi, te tey jii mooy bu weeru feeñee, naafila gi 10 rakaa la. Rakaa bu nekk Fatiha benn yoon nga ci jàng, suratul Xadr ñaari yoon, suratul Kaafiruun ñaari yoon ak suratul Ixlaas ñaari yoon. Kon loolu mooy naafila tey gi di guddi gi njëkk ci weeru koor yi. Yàlla na sunu Borom nangul sunu koor te defal nu tawfeex, may nu nu woor weer wi ci anam yi gën te mu nangul nu ko te may nu fekk ko ay at yu bari, barkeb Cheikhul Xadim.
التقى والعلم والرشد.